Fañ na nguur saa roga dem na xolom a fañum fañ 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 tawa caca fañim fañim fañ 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 tawa caca. E way maa lay way Sàll ngaari lam tooro jaarama. Maa lay way Sàll ngaari lam tooro jaarama. E way maa lay way Sàll ngaari lam tooro jaarama. Maa lay way Sàll ngaari lam tooro jaarama. Macky Sall defal nga nu teranga, ñu gis say jaloore, dinaa la delloo njukkal góoru Marème Faye Sall jaarama. Ñun yaa ñu doy.
Président Macky Sall kontaan na ci yéen, kontaan na ci liggéey bi. Loolu nag du man maa ko moom, yéen ñii yéen a ko moom. Responsable Diourbel yëpp ànd bokk ndey bokk baay, yëkkateendoo dóorandoo mën na nekk. Te président loolu lay xaar ci ñun. Kon boog gën nañu ñaax, nañ gën a takku. En tout cas man awma seen fay, maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Wax dëgg Yàlla bëggoon naa toog wax leen ko, biral leen ko li nekk sama biir xol, parce que yéen sonn ngeen ci man, yéen ñëpp, kenn ku nekk yéen. Gis naa taxawaay bi, mag ñi mënta génn sax ñi ci kër yi di ñaan. Ah, kilifa yaa ngi ñaan di ñu jàppale. Donc bu ñu taxawee fii jekk na ma yëkkati kàddu sant leen.
Maa lay way Sàll ngaari lam tooro jaarama. Macky Sall defal nga nu teranga, ñu gis say jaloore, dinaa la delloo njukkal góoru Marème Faye Sall jaarama. Train express bi am na fi njariñ lool, bourse familiale bi am na fi njariñ lool. Sa vision bi weesu na seen gis-gis Sall ngaari, xoolal ma logement des pèlerins, forage yi, coupure courant yi wàññeeku na, gratuité des soins, hémodialyse césarienne de CMU. E way maa lay way Sàll ngaari lam tooro jaarama. Maa lay way Sàll ngaari lam tooro jaarama. E way maa lay way Sàll ngaari lam tooro jaarama. Maa lay.
Bonjour, population de Diourbel. Je voudrais, au nom de la coalition Benno Bokk Yakaar, dont j'ai l'insigne honneur de diriger dans le département de Diourbel, rendre un vibrant hommage à toutes les populations du département de Diourbel. Du fond du cœur, je voudrais donc, à mon nom, comme je l'ai dit, au nom de tous les responsables de la coalition Benno Bokk Yakaar, au nom de tous les anonymes militants sympathisants, vous dire merci du fond du cœur. Jërë ngeen jëf mbokku Njaareem, man Dame Diop maa ñëw tey bëggoon delloo njukkal askanu Njaareem. Responsable yëpp dañoo mobiliser wu takku nekk benn, mais cant ak ngërëm ñeel na askan wi. Loolu nag maa ci njëkk am mbégte, bëggoon nag ci sama làmmiñ wu gàtt wi ci turu responsable yëpp ci département Diourbel, sant ak ngërëm askanu Njaareem ci taxawaay bi. Comme ni ñu ko waxee, le meilleur reste à venir. Jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf.
Maa lay way Sàll ngaari lam tooro.